At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التعاون في الدين والحياة. Seen mbokkum taalibe Ahmadou Ndiaye Nguerane ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, ñu ngi leen di ñaanal yërmaande sun boroom ak njëggalam, barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi rafetlu taxawaay yi, di ñëw rek ci benn tomb boo xamante ne ni bëggoon nañ cee laabirante ak bokki taalibe yi, bëggoon nañ cee fàttalante, te lépp rek jëm ci njàngalem sëriñ bi, muy lu am solo loo xamante ne ni mat naa bàyyi xel ci taxaw seetlu sunu bopp, xool mbindum sëriñ bi ak ki joxoñam, xool sunu dundin ba xam nag ndax dëgg-dëgg teg nañ sunu tànk fi nu sëriñ bi joxoñoon, wala danoo doxe ni nu neex ba pare laytoo ko sëriñ bi, muy li muy wax nu firee ko ni nu neex, ni nu bëgg a dégge, ndax dafa mel ni nit ñi daa am nu ñu bëgg a dégge, te ñu bari ci ñuy wax foofu nit ñi bëgg a dégge, foofi lañuy taawil waxi sëriñ bi jëme ko ci seenu déggin. Loolu nag wuute na lool ak fi sëriñ bi bëggoon nu dégg fi, ndax mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal, te bokk yi bu nu naxantewut xool mbindum sëriñ bi, xool doomi boppam yi, xool mag ñi nga xamante ne ni moo leen yaral boppam, nga comparé ko ak génération bii fi nekk, doxin wi ñuy dox, dana ci bari loo xamante ni ni teey na am xel lool. Te it gisaguma lu ko delloo gannaaw, lu ko jëme kanam rekk la la jamono di wan waxtu wu ci nekk. Ndax bokk yi bu ñu seetloo yoon wi 70% yi ay ndaw lañ, li daw wut si ko lépp ay gone lañ, waaye gone yooyu ci yan loxo lañ nekk, ndax am na ñu leen di saytu ngir teg leen ci aw yoon, wala dañ leen woo bañ wuy si ñu bàyyi leen ak seeni bagaas yiñ fi indaale, wala sax ndax ñi leen gàttandu ñoom fekkoon na ñu waajal leen bañ mën a recevoir ñooñi di ñëw wala déet. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëriñ bi moom jàng ak jàngale moo doon wasila bi nga xamante ne ni ci la doon jaar ba soppi li mu bëggoon a soppi, ndax ay daara la fi fekk, fekk fi itam ay boroomi taxawaay yu am yitte ci dundal seen diine. Kon ca bunt booba la mën a jaare, ndax doomi daara la, yokku ca nag ak tarbiya.
Mooy lim lay jàngal day fexe nga di ko pratiquer, te mooy al ilmu wal amal, mooy jàng ba pare jëfe li nga xam. Mu fekkoon fi nag méthode boo xamante ni nii dafa meloon ni njàng mi daa am ñu war a jàng, am ñoo xamante ni ni ay baadoola lañ leen tudde, luñ jàng lum néew néew baax na. Am ñeneen ñoo xamante ni nii moom dañoo jàppoon ni waruñoo jàng, tudde leen ay sàmm, nga xam ne jàpp nañ ni rek dañoo war a topp ca gannaaw jur ga. Nga xam ne société bi noonu la séddalee. Mu mel ni ñi ñuy tudde doomi soxna ci aw askan lañ bëgg a sukkandiku ba toog ci kaw nit ñi. Sëriñ bi bëggoon a xamal nit ñi ni leen di noonu. Moo tax nga dégg ci biir mbindam mu ni waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Ñu xam ni rawan wuute bindeef yi seenug rawante mi ngi nekk ci xam-xam ak nangoo jëfe li nga xam muy diine. Mu wax ni ci loolu kuy gëne ci loolu ngay gën. Misaanu tafaadul bi ñuy natte ci ak ragal Yàlla la ne, waaye du aw askan wuñ lay askanale ba tax nga jàpp ni danga gën. Loolu sëriñ bi daf ko weddi, ba tax moom mu jàppoon xam-xam mu doon jumtukaay boo xamante ni ci lay yeesalaate, ci lay soppee société bi, te mooy fexe ba nit ñi xam, waaye mu tàggat leen itam bañ nangoo jëfe li ñu xam. Mu mel ni nag gàllankoor am na. Gàllankoor gi mooy la mu doon waxal boppam ni wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina an taallumi. Bokk na ci pexey saytaane yi nga xamante ne ni gàllankoor na ko, mooy dox gim dox diggante murit yi ak jàng. Ndax boo fekkente ne ni da ngay seetlu tey seetantal, da ngay gis ab xaaj boo xamante ni ni murit gi moom ay wax rekk lañ ko bëgg a jàppee. Gis ci it ab xaaj boo xamante ni ni jàpp nañ ni li fi maye dara dug jaamu Yàlla, waaye laneen lañuy layale seen ñàkk a jaamu Yàlla gi ngir ni sëriñ bi nekkut foofu. Te loolu lépp ay caaxaan la yoo xamante ni nit ñaa ngi koy dund. Mu bari ci nag ay yàqu-yàqu yoo xamante ni ñu tudde ay waxkat ci yoon wi, nga xam ne ay conférence kat lañ. Yàqu-yàqu yu bare bari ci ñoom lay bàyyi ko, ndax li ñuy wax di ko layal loolu la nit ñi di jàpp. Ndax bu ñu fàtte ne société bi ñu yor ñi ci ëpp jànguñu seen diine, taxawuñu itam ñu xam seen diine di ko pratiquer bañ mën caa seet seen bopp. Kon su mbooloo dajee la ñuy wax ci biir mbooloo ma te kenn weddiwu ko, loolu dañuy jàpp ni dëgg la. Ba pare itam ñu gisaat ci seen biir ñenn ci ñi nga xamante ne nii ñi waroon a taxawu yoon wi bokk ci jawri ji, bañ koy wax ñoo nga fa, te wax ja wóor na leen ni teguwut, Waaye dëppoo na ak bëgg-bëgg ña fa teew, ñu bàyyi loola mu jàll. Nga xam ne nit ñi dañuy daal di xaaj mbindum sëñ bi ci dëppale ko ak seeni bëgg-bëgg. Ndax soo waxee tudd Masalikul Jinaan, ñun la loolu ab tolluwaay la woon, tolluwaay la bu sëñ bi tolloon, waaye bi mu ko weesoo nangam ak nangam. Jàpp ni sëñ bi moom léppam dafa mat, amut ci biir aw waxinam wala am njàngalinam loo xamante ni daf koy folli sampaat fa la neen. Mag du weddi boppam, te mag fu ay waxam nekk moo fa wuutu jëmmam. Sëriñ bi nag mënee su ko tuumaal. Moo tax da ngay xam ni nit ñi ni ñuy dunde bokkul ak njàngalinum sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom ci ni mu doon yar mooy yéene ju rafet, ci ni mu doon yare mooy li nga yéene nga di ko tudd ci saw làmmiñ, di ko jëfloo say cër te sax ca, te mooy yéene aw yiw boole ko di ko wax, di ko jëf ba pare sax ca. Loolu la sëñ bi gisoon ni ab moyen la boo xamante ni su ca jaaralee nit ñi texeg àdduna ak texeg àllaaxira yépp danañ ko boole. Ndax dafa gisoon ni xam-xam jiwu la woo xamante ne ni buñ ko jiyee ci ab xol, xam-xam nag buy gindee ci Yàlla dana doon boo xamante ne ni buñ ko jiyee ci ab xol dana jur ak njub, dana jur itam tedd nga, muy ngor ak jom joo xamante ne ni Yàlla nga koy jaay, doo ko jaay nit ñi. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne ni dana jaay nit ñi ngorom ba far loru ca, waaye loolu amul njariñ. Da nga gis koo xamante nit ñi jomam it da koy jaay nit ñi, waaye loraange rek la koy jural. Jom ak ngor suñ borom nga koy jaay boo bëggee mu am njariñ. Te ngor gi ngay jaay Yàlla mooy li la Yàlla lebal, nga xam ni kenn fekku ko ci yow. Waroon nga am ngor gu toll ni lam la digal nga teg ci sa tànk te kenn du la ci mën a jël. Waroon nga am jom yi itam biir jaami Yàlla yi duma ci des ginnaaw. Waaye da ngay gis ni nit ñi dañuy fekk koo xamante ni dañ ko waroon a roy ngir doon ko, ñu taxaw di ko yéem, nga xam ni moom lañ def seen waxtaan, moom lañ def seen débat. Nit ñi li ñuy yéem ci sëriñ bi, bu fekkonte ne ni dañ ko ci roy naga ni kenn gënu leen, waaye dañ ko ci yéem rek. Exemple bu ne julli géej gi ñu di ko yéem, dëgg la yéeme na, waaye bañ a faat waxtoo tax mu defoon ko. Ma war caa roye ni man kat war na ma am jom ak ngor gu toll ni ginnaaw sëriñ bi lay tuddoo ba pare di dox ci kaw jéeri ji, waxtu moom deetuma ko faat. Jànge ca loola, ndax moom fam doon jullee fa ko waxtu wa fekk muy bañ mu faat ko ba tax mu wàcc ca ndox ma. Dëgg la yéeme na, waaye waroon naa doon ab royukaay ci ñun. Ginnaaw ci jéeri ji la ñuy waxu, te jullikaay yi defar nañ ko ba mu moxtaare.
Ànd nag jàmmit ba foo ko fi defee sam xel dana ca dal. Wax dëgg Yàlla waroon nañu am ngor ku toll ni fu ñu dégg ak nodd lan doon def lépp nu teg ko ci suuf ba jaamu ci Yàlla ba noppi. Danañ ca jànge itam ci yooyu yi mu doon def, muy bëgg lu baax mu jaral ko lépp, waxtoom yépp mu def ko ci, nu jànge ca di ko ci jéem a roy, bëgg jàmm gi ñu di ko ci jéem a roy, fexe ba nit ki du ŋax ci aw làmmiñam dara loo xamante ne ni luy indi fitna la wala luy gaañ ab jullit. Mooy fexe ba derub jullit ñi mucc ci saw làmmiñ. Ndax léegi boo dégloo yenn ci bokk yi bu ñu àddoo da ngay defe ni ñu gëmul Yàlla daa dugg ci biir réew mi ñu ñuy waxal, te fekk kilifa ak diine ni ñoom koo xamante ne ni jàmbaar la ci diine bi, ndax fexe na ba taxawu ay nit yoo xamante ne ni bu ñu noddee ñu bàyyi lañ doon def, te njàpp mu bees lañuy jullee, ñu nga waqafi Alxuraan, ñoo ngay moytandiku wépp ñaawteef, ñoo ngay ñaq di dunde, boole kook di yëkkati baatub laa ilaha illallah, nga bëgg leen a def niti sawara ngir ni rek bokkook ñoom jëwriñ. Te sëriñ bi jàngale woon ni wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Ñooñu seen gémmiñ a ngay génne baat booba boole kook seeni cër di pratiquer. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu bokk ci yi nga xamante ne ni jumtukaay la yoo xamante ne ni sëriñ bi dafa fésal ak jàppam ci, dafa fésal itam ci ndam li nga xamante ne ni am na ko, nga xam ni jumtukaay yooye wuurut woon a lal suuf bu nu ko fi sëriñ bi bàyyeelee. Ndax damay wax ni mag ñi jumtukaay yiñ doon liggéey yóbbaale wuñ ko, lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu. Kon suñ bëggee yóbbu liggéey bi ca kanam, jumtukaay yooyu yi ñu yoroon duñ ko teg ci suuf. Ndax réew mi buñ naan 95% musulman, loolu mooy liggéeyu mag ñi. Noonu ndono yi li doo waroon a doon sunu liggéey mooy 5% yi ñu mottali ko te tënañu. Te da ngay dégg sëñ bi di lim jumtukaay yi nga xamante ne ni yoroon na ko ci biir liggéey bi, mu ni sayfi allati yufritula man fallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Mu ni jaasi ji nga xamante ni moom la yoroon doon ko dagge bopp ñiy wutal Yàlla ab ndend, ne mooy tawxid. Te léeg-léeg nga dégg bokk yi ñu àddoo noo xamante ni da nga xam ni ñii dañoo jàngut, waaye buñ jàngoon am na loo xamante ni duñ ko wax ndax feeñut fenn ci mbindum sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom amul fenn foo xamante ni wax na genn lu mu am lu jógewut ci Yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amut. Muy wax ni ngànnaay yi nga xamante ne ni moom laa yor, nga xam ni moom lay dàqe noon yi, Nga xamante ne ni ngànnaay yooyu yi bokk na ci téere bi Yàlla bu tedd bii nga xamante ne ni ñépp gis nañ ni ko Sëñ Tuubaa doon dundale ak ni mu dëkke woon ak moom. Te nga gis bokk yoo xamante ne ni dañ ko woyefal ba àgg ci waxin wu ñaaw te bon woo xamante ne ni teguñu ko fenn, du luñ leen ilham, du fenn fuñ taseeg moom ci mbindum sëriñ bi. Ndax da ngay gis bokk yoo xamante ne ni lañuy wax kenn mënu ko dégg, wuute na lool ak fii sëriñ bi teg téere boobu yi. Mu waxe itam ni xeej yi nga xamante ne ni moom la yor di ci jàmmarloo ak noonu Yàlla bii, mu ni mooy ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bokk yi nga gis ñoo xamante ne ni ruwaatul xadis yooyu yi nga xamante ne ni kenn ëpp ci ab taxawaay al imam Buxaari ak Muslim, nga gis ñoo xam ne dañ leen a doyadil ba nga xamante ne ni daanaka jàppewuñ leen sax nit ñoo xamante ni warees naa mën a référé wu ci ñoom. Te loolu ñàkk a xam dayob xam-xam ak ñàkk a jëfandikoo joxoñub sëriñ bi rekk moo leen ko teg. Nga xam ni sëñ bi nee na moom mooy fett yi nga xamante ni moom lay sànnente ak noonu Yàlla yi. Waaye dafa wax ni agent secret yi nga xamante ni ñoom ñoo koy indil ay information, mooy tasawuf bu set wecc boo xamante ni moom lay dund. Mu mel ne baat boobu itam daa sax ci sunu làmmiñ, waaye sunu cir dund ko. Li ñuy jëf moo weddi li ñuy wax. Ñu ci bari li ñuy jëf moo weddi seeni wax. Sunu toogee ci kanamu nit ñi nag, bu ñu sukkandikoo ci téere yi ba wax ba pare, dangay mën a waat ni ji wax ju ko gën a rafet, ju ko gën a tege ci yoon amut. Waaye buñ la wanee gannaaw, da ngay gis ñuy dund loo xamante ne nii da ngay am kersa. Loolu bokk na ci li nga xamante ne ni ay gàllankoor la ba tax njàngaleem sëriñ bi jàllut. Murit yi ñoo tasaaroo, waaye njàngaleem sëriñ bi moom tasaaroo wut. Murit yi nag ñoom tasaaroo na, ñu ngi fépp ci àdduna bi, ñu ngi fépp. Waaye nag dañuy xam ni murit yi nekk fépp tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa taxu leen woon a jóg, wuti am kooma leen taxoon a jóg. Lañ xamoon ci sëñ bee kës néew nag téye nañ ko di ko dunde fañ nekk, waaye njàngaleem sëñ bi moom taxu leen woon a jóg. Loolooy tax itam ñi ci bitti buñ leen tuubalee ba dugal leen ci yoon wi, ñaare dañuy am lu leen naqari lool, ndax li ñu yër ci téere yi nga xamante ni parce que ki tuub beneen affaire da ca nekk, mooy moom dafa xool, jàngat, gëstu ba gis lu ko doy mu dugg. Bokkut ak nag man mi nga xamante ne ni dama cee juddoo, samay maam ak samay baay newoon ci, da ci bari loo xamante ne ni sax sama yitte du àgg ci jéem koo gëstu. Te bokk yi ñun ñëpp kenn ku ci nekk, waxuma say maam ak say baay juddoo ci, waaye kenn ku nekk ci ñun dafa waroon a gëstu ci sëñ bi ba mu doyal la sa bopp, nga jox ko sa bopp. Mu wóor na la sa ndey ak sa baay tey bu ñu taxawoon ni noonu dootu nuy murit, yow loolu du la déranger, ndax yaa gisal sa bopp lu sëñ bi soxla. Men mbokk day wax lu am solo, day wax ni su murit yi wanoon jumaa ji gannaaw, day tax jumaa ji gën a féex ci moom rek. Mooy moom daa gisal sëriñ bi boppam Ba xam li ko booleeg moom mu jàpp ko jàppinu wér woo xamante ni dégluwu ca kenn, mooy ci xam-xam rek la ko teg. Te sëñ bi foofu la woote woon. Sëriñ bi itam waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine, teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon sëriñ bi wàccoon ak noonu. Nga gis nag ni nit ñi li ñuy daj ci wuti ab dërëm seen diine jëralu leen ko. Moo tax lu bari li ñuy wax ci sëñ bi dara du ci dëgg. Bu nu waxante dëgg rek, dara du ci dëgg, ndax jaralu leen dara. Da ngay gis koo xamante ni nii dem wuti ab dërëm jaral na ko sànq bakkanam, jaral na ko jaar ci ndox mi, jaral na ko jaar ci désert bi. Te wallahi al-asim taxawu diineem jaralu ko fanaan benn fan ci dara, jaralu ko yendu fenn ngir rekk yitte jum am ci masalam diine moo xamante ni mënu ko ñàkk xam. Tem jaral ko nag dugg ci yoo xamante ni bakkanam mën na caa des, jaral ko dox ay kilomètres boole ko yor bagage yu diis ngir jëm ci barab boo xamante ni wóor na ko ni Yàlla taxut mu jublu foofa, am koom dong la fay wut. Kon taxaw seetlu war naa amaat ci nan lañuy fexe ba nit ñi liñ leen di jàngal ñu mën ko pratiquer. Nan lañuy fexe itam ba waxkat yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir yoon wi, waxi sëñ bi yi ñuy taawil nga xam ne dañ koy firee ci seen dégginu bopp, mat naa bàyyi xel. Waaw, ndax misaal rek, ilayya xaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini, nu ne la ko nit ñi traduire. Waaye sëñ bi moom bi mu koy wax tawxiid a tax muy wax, waaye nit ñi am koom lañ koy firee, mooy sëñ bi am na nangam, am na nangam barab sàngam, am na nangam barab sàngam, te loolu kenn mësu koo am. Tawxiid la wax ni li ko ci Yàlla defal defalu ko kenn, mooy ni mu xamee boroomam ak ni mu ko wéetale la orma ci mu jox Yàlla, loolu su borom mësu ko may kenn. Yooyu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Noo ngi wàcc foofu sunu kàddu. Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam te nangul nu sunu njaam. Yàlla na nu sëriñ bi gàttandu, nangul nu sunu taalibe. Barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barakat Cheikh al Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.